Sëriñ Atou Diagne la doon woyoo, doonoon jàmbaaru fakk tëdd ci liggéeyal yoonu murit. Tey mu woyu ji boromam, juddu ci atum 1951 sa diwaanu Ngaay Mexe, bokk ci région bu Thiès. Ngir waajal ko comme bépp ndaw waral ñu yóbbu ko sa réew bu Gàmbi. Foofee la doore lii di njàngam ci wàlluk français. Gannaaw ga mu ñibbi ci Sénégal, fii ci diwaan bu Kaolack la amee lijaasa ak baccalauréat, laata moo wutali université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru sa département bu géographie. Ci foofee la amee licence ak maîtrise am. Bëgg a liggéeyal Seexul Xaddim waral mu bàyyi léppam. Université bu Ndakaaru seede la ci li mu liggéeyal yoonu murit, ndax fa la doore amal xalaat jëm ci daayira des étudiants mourides de Dakar. Tey mi woyoo Hizbut Tarqiyyah, jóge ci kilifa gu tedd gi di Serigne Saliou Mbacké. Loole mu ngi amee ci atub 1976, sa pavillon A la ko sosee. Nekkoon itam xeltukat di gestu ci yoonu murit. Looloo ko may mu bokk ci atum 2007 ci la création de l'Institut international des études et de recherche sur le mouridisme. Ay traduction daka daan amal ci xasida Serigne Touba yi ci wàllum français ak làkkum anglais. Atou Diagne yemul foofu, nekkoon na conseiller d'administration hôpital Matlaboul Fawzeyni ci atum 2006 jàpp 2010. Mu doon ku ñu ràññee ci bitim réew. Atum 2006 États-Unis, mu bokk ci programme international Visitor Leadership, doon amal ay conférence wala boog waxtaan ci ay université yu mag ci àdduna bi: Western Washington, Burlingame, Calabar, Cross River sa Nigéria. Gannaaw ba nga xamee ne UNESCO ràññee woon na ko di ko woo ci yooyee ndaje. Tey di aljuma yemook 22 ci weeruk janvier atub 2021 mu dëddu. Ñi ñaan suñu borom mi borom yërmande mu jéggal ko te xaareel ko aljana.
Am na lu fa dàq àjjana nag.
Te nee na am na lu fa dàq àjjana.
Loolu nag bu nu ku am ngërëmal Sëñ Tuubaa am ko.
Nee na loolu ku am ngërëmal Sëñ Tuubaa am.
Ndax ngërëmal Yàlla rek la.
Mooy ngërëmal.
Ngërëmal Yàlla moo dàq àjjana.
Moo dàq.